Allo Buzz mooy sunu seen préféré, kon aboneel ngir ngay mën di jot suñuy information en temps réel.
Jërë ngeen jëf, mbokk yi internet di safoo di seetaan Allo Buzz, daleen ak jàmm si seen actualité du jour. Tey seen actualité du jour ñu koy doore ak Soumboulou Bathily, moom mi nga xamante ne ñi rek dal dinay bokk ci biléb série di Bété Bété, di ab série boo xamante ne ñi rek ñi di waa Even Prod ñoo ko daal di produire. Moom mi leen nag di Soumboulou Bathily daal di yëkkati ay kàddu yoo xamante ne ñi rek daal dina koy jëmale ci ñi nga xamante ne ni ñoo di ñeeño yi. Loolee waral nag ñi nga xamante ne ni ñoo di ñeeño yi di génn di dal ci kaw ki nga xamante ne ni moo di Soumboulou Bathily. Ñu jàpp ni rek yooyu lay kàddu nga xamante ne ñi rek la daal di yëkkati dafa daal di ëpp, maanaam Soumboulou Bathily dafa ëppal ci yooyu lay kàddu nga xamante ne ñi rek yëkkati na ko daal di koy jëmale ci ñoom. Moom mi leen nag di Soumboulou Bathily, mu mel ni ne loolee dara safu ko ci, ndaxte mu ngay continuer di amal la nga xamante ne ñi rek mi ngi koy def, mu di ci boobu lépp série personnage boobee nga xamante ne ñi rek moom la ñu ko daal di jox, mi ngi koy interpréter boobu ba léegi. Di actrice bi lee di woo ci turu Soumboulou Bathily, nekk koo xamante ne ni ràññee nañu ko bu baax fii ni ci Sénégal. Waaye am ñoo xamante ne ni sax ñu ngi jénn ko daal di jëlal part nii rek Soumboulou Bathily loolee mu def dara nekku ci, ndaxte dañu ko daal di jox ab personnage ci boobu lépp série rek, moom rek lay daal di interpréter, moom rek lay daal di amal. Waaye tamit ñenn ñi jàpp ni loolee Soumboulou Bathily waru koo daal di wax, ndaxte li nga xamante ne ñi moo di ay ñeeñoo wala sax ay giwel, wàllum loolee ku ko laal fii nii ci Sénégal dafa nekk loo xamante ne ñi rek dafa daal di doy waar, tax ñu daal di dal ci kaw ki nga xamante ne ñi rek moo di Soumboulou Bathily ci kàddu yooyu nga xamante ne ñi rek daal dina koy yëkkati daal di koy jëmale ci ñi nga xamante ne ñi rek ñoo di ñeeñoo. Waaye moom mi lee di Soumboulou Bathily, mu mel ni ne jamono jile loolee dara safu ko ci, ndaxte ma ngay continuer di amal li nga xamante ne ñi rek moo di boobu lépp série. Ka jëlal part Soumboulou Bathily moo di artiste comédien bi la di woo ci turu Gueye Teranga. Moom mi le nag nee na ñi nga xamante ne ni ñooy dal ci kaw ki nga xamante ne ni moo di Soumboulou Bathily dañu ko daal di bàyyi, ndaxte moom mi le deful dara. Moom mi le nag ma ngay jëlal part ki nga xamante ne ni moo di Soumboulou Bathily, ko ñi di jëlal part ñeneen ña ngay dal ci kaw. Waaye artiste comédien bi le di woo ci turu Gueye Teranga ma nga nekk ca ginnaaw ki nga xamante ne ni moo di Soumboulou Bathily di ko jëlal part nii rek deful dara, waaye tamit di dal ca kaw ñi nga xamante ne nii rek ngi dal ci kaw Soumboulou Bathily, muy comédien bi le di woo ci turu Gueye Teranga. Leneen la ñuy wax mu di député bi le di woo ci turu Guy Marius Sagna, nekk koo xamante ne ni sax ràññee nañu ko bu baax fii ni ci Sénégal. Ñenn ñi jàpp ni sax mooy député du peuple, ndax ni muy sonnee ci askan wi di kaasal li nga xamante ne ni rek moo di askan wi. Moom mi leen nag di Guy Marius Sagna, ñi ngi nga xamal ni daal di nay tuub, daal di dugg ci diine l'islam, gannaaw ba nga xamante ne ñi rek moom mi lee ku ne xam ne ni nekkutoon ci li nga xamante ne ñi rek moo di diine islam. Waaye gannaaw ba mu amalee loolee dafa takk li nga xamante ne ñi rek moo di ñaareel, maanaam dafa takk ñaareel moom mi lee di Guy Marius Sagna, gannaaw ba nga xamante ne ñi rek daal di nay tuub dugg ci diine l'islam bi. Loolee nag mu nekk information boo xamante ne ni sax ñu bari ñu ngi koy rafetlu fii ni ci Sénégal, mu di Guy Marius Sagna, moom mi nga xamante ne ñi rek saa bu ne mi ngi kaasal li nga xamante ne ñi rek moo di askan wi. Moom mi lee di Guy Marius Sagna, moom mi nga xamante ne ñi rek askan wi moo ko daal di ñor, jamono jëlee daal di nay tuub daal di dugg ci diine l'islam, gannaaw ba nga xamante ne ni sax amal na loolee mu daal di takk li nga xamante ne ni moo di ñaareel, mu di Guy Marius Sagna, moom mi nga xamante ne ñi rek nekk na koo xamante ne ñi ràññee nañu ko bu baax fii ni ci Sénégal bu baax a baax. Moom mi nga xamante ne ni sax daal di nay bokk ci ex parti bi le di Pastef, moom mi nga xamante ne ñi rek toujours mi ngi kaasal ki nga xamante ne ni moo di njiital Pastef bi le ngir ñu daal di koy bàyyi mu daal di jënd foofee ca nungu siin, waaye tamit ngir ñu daal di organiser ay élection présidentielle yoo xamante ne ñi rek képp koo xamante ne ni war na mën a bokk daal di bokk. Moom mi le di Guy Marius Sagna toujours ci loolee lay daal di dox. Moom mi le nag daal di nay tuub dugg ci diine l'islam, gannaaw ba mu amalee loolee nag daal di nay takk li nga xamante ne ñi rek moo di deuxième soxna, maanaam ñaareel, daal di nay takk ñaareel moom mi le di Guy Marius Sagna. Daal di àddu wax ci Faramareen bi lee di woo ci turu Wally Ballago Seck, moom mi nga xamante ne ni nag jamono jile coow li daal di nay bari, day bàyyi woy wala du bàyyi woy, gannaaw ba nga xamante ne ñi rek ñenn ci ñi nga xamante ne ni sax daal nañu koy jege wala sax ki nga xamante ne ni moo yor kàddoom Omaro, moom mi lee nag moo daal di jëndoon ni rek kii di Wally Ballago Seck bu ñu moyul dina daal di bàyyi woy bi daal di koy teg ci suuf. Waaye mu mel ni ne moom mi lee di Faramareen bi le gannaaw ba mu daal di jénnee daal di amal ab vidéo ñu loolee nag di rassurer li nga xamante ne ni ñoo di ay fansam, mel ni ne sax moom mi lee du bàyyi li nga xamante ne ni rek moo di woy bi. Waaye ki nga xamante ne ni moo di Dame Sène, moom mi lee nee na ki nga xamante ne ni moo di Wally Ballago Seck gannaaw bu mu raaree ci musique bi boobu ba léegi mel ni ne musique bi dafa daal di dee, maanaam dafa daal di suux fii ni ci Sénégal, ndaxte boobu ba léegi ñu ngi gis ñi nga xamante ne ñi rek ñoo di ay fansam di génn di wane mbëggeel gi nga xamante ne ñi rek am nañ ko si seen woykat bi lee di Wally Ballago Seck, moom mi nga xamante ne ñi rek jamono jile bokk na chanteur yi gën a mag fii ni ci Sénégal, moom mi nga xamante ne ni sax daal di nay nekk koo xamante ne ni ku baax la, moom mi lee di Faramareen bii di Wally Ballago Seck, gannaaw ba nga xamante ne ñi rek boobu ba léegi gisaguñu ko waat ci li nga xamante ne ñi rek moo di scène musicale bi, gannaaw ba nga xamante ne ñi daal dinay ñàkk waajuram bu jigéen bi lu yàggul dara. Ci wàllum politique la ñuy daal di wax, mu di Dialogue bi nga xamante ne ñi rek amal nañu ko, ñu gis la nga xamante ne ni sax moom la ñu si daal di jàpp, mu di yile élection présidentielle, jàpp ko ci 2 fan ci weeru juin. Mu mel ni ne sax boobee la ñu ko daal di bëgg a amal, incha Allah, mu di élection présidentielle yile. Waaye mu mel ni ne sax daal dinañuy waxtaan ci ñi nga xamante ne ñi rek ñoo di candidat yi nga xamante ne ñi rek war nañu mën a bokk, mu di Karim Wade. Waaye 19 candidats yi nga xamante ne ñi rek retenir nañ leen jamono jile, ñooñu dinañu dem ci yile élection. Waaye dinañu xool ki nga xamante ne ñi rek moo di Karim Wade, nan lay def ba bokk ci li nga xamante ne ñi rek moo di yile élection présidentielle. Waaye tamit loi d'amnistie bi nga xamante ne ñi rek war nañu ko voté foofee ci Assemblée nationale tamit dinañu ko daal di waxtaanee ki alxames, mu di loi d'amnistie boobee nga xamante ne ñi rek njiitu réew mi bëgg na ko daal di amal, daal di koy voté foofee ci Assemblée nationale. Dialogue bi nag daal dinañuy waxtaan ci loolee, mu di point yi nga xamante ne ñi rek jàpp nañu ko, mu di yile élection présidentielle war koo amal ci 2 fan ci weeru juin, incha Allah. Yi nga xamante ne ñi ñoo di ñenn ci candidat yi nga xamante ne ñi retenir nañ leen, waaye tamit ki nga xamante ne ñi moo di Karim Wade, ngir ñu daal di xool li nga xamante ne ñi rek moo di candidature am, nan lay def ba bokk ci yile élection présidentielle. Ñu des ba léegi ci bileb dialogue, gannaaw ba nga xamante ne ñi rek moom artiste chanteuse bi la di woo ci turu Coumba Gawlo Seck, moom la diva à la voix d'or, daal di ne yëkkee ay kàddu ci bileb dialogue, gannaaw ba nga xamante ne ñi rek nee na mi ngi gërëm bu baax a baax ki nga xamante ne nii moo di njiitu réew mi di Macky Sall, ndaxte gannaaw ba nga xamante ne ñi rek daal di nay xam ni daal di nay jeexal te it war naa dem, keneen moo war a ñëw, daal di nangu loolee. Nag kii di Coumba Gawlo Seck mi ngi koy rafetlu bu baax a baax, moom mi nga xamante ne nii sax nekk na ku ñu ràññee bu baax fi nit ci Sénégal. Moom waykat bi lee moo daal di yëkkati yile kàddu, te it nee na Sénégal ñun jàmm la ñu daal di xamee, te it jàmm rek moo fi mës a am. Kon nag sunu démocratie waruñu ko yàq. Loolee nag waral moom mi la di Coumba Gawlo Seck muy gërëm bu baax a baax ki nga xamante ne nii moo di njiitu réew mi di Macky Sall, gannaaw ba nga xamante ne nii rek xam na ni mandaawam jeex na te it day dem, keneen moo war a ñëw, te it ñu mën a daal di organiser élection yi, keneen war a ñëw daal di mën a toog. Moom mi leen nag di Coumba Gawlo Seck nee na mi ngi gërëm bu baax a baax ci loolee ki nga xamante ne nii moo di njiitu réew mi di président Macky Sall. Di àddu wax ci plan B wu Pastef bi la di woo ci turu Bassirou Diomaye Faye. Moom mi leen nag bu ñu sukkandikoo ci waa Kawtef, moom mi leen daal di nay takk ñaareel, moom mi leen di Bassirou Diomaye Faye, moom mi nga xamante ne nii rek moom la njiital Pastef tabu pour mu daal leen di présenté ci yile élection présidentielle yu 2024 bi le. Moom candidat ex parti Pastef bi le, moom mi leen nag daal di nay takk ñaareel, gannaaw ba nga xamante ne nii sax bu ñu sukkandikoo ci Kawtef ba léegi, nee na soxna sosé mi ngi ko takk un mois après ñu daal di koy teg loxo, moom mi leen di Bassirou Diomaye Faye. Moom mi leen nag loolee ñi di waa Kawtef ñoo ko daal di xamle, gannaaw ba nga xamante ne nii rek nee na dafa takk soxna sosé lu mat benn weer rek après si lañ ko daal di tegee loxo, mu di Bassirou Diomaye Faye, moom mi nga xamante ne nii rek moom mooy candidat ex parti Pastef bi le. Moom mi leen nag ñu ngi koy souhaiter heureux ménage, gannaaw ba nga xamante ne ni sa profité wul lu bare bari ci li nga xamante ne nii rek moo di soxnaam soosé, moom mi leen di Bassirou Diomaye Faye, gannaaw ba nga xamante ne nii rek da koo takk benn weer après ci lañu ko daal di tegee loxo. Moom mi leen nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu jénn ci nu mu gën a gaawee, mën a dellu si waat ci jabootam yi. Baax ci Mia Guissé, moom waykat bi leen nekk koo xamante ne ni sax ràññee nañu ko bu baax fii nii ci Sénégal. Moom nag moom la ñu gis ci réseaux sociaux yi, moom mi nga xamante ne ni sax ma ngay dugal ay vidéo am ci challenge yi nga xamante ne ni rek moom mi ngi koy def, mu di son ki nga xamante ne ni moo di Karabalik ak ki nga xamante ne ni moo di Jaar. Moom mi leen nañu gis ko ma ngi koy challenge, moom mi leen di Mia Guissé, mu nekk loo xamante ne ni sax ñi di ay fans yi ñu ngi koy safoo bu baax a baax, moom mi leen di Mia Guissé. Waax ci Gris 2, moom mi nga xamante ne ni rek jamono jilee daal nañu koy teg loxo. Moom mi leen a nekk frère ci ki nga xamante ne ni moo di Gris Bordeaux. Moom mi leen nag li waral ñu daal di koy teg loxo mooy ci fàttali coowal parfum bi nga xamante ne ni rek moo doxoon ci diggante mbër mi la di woo ci turu Gris Bordeaux ak kenn soxna soo xamante ne ni rek mu ngi woo ci turu Zeyna. Moom mi leen nag moo waxoon kii di Gris Bordeaux dafa sàcc li nga xamante ne ni rek moo di ay parfum am ca noonee. Loolee nag daal di jur coow. Moom mi leen nag di Gris 2 desee daal di addu woon, gannaaw bu mu si daal di addoona di wax lu ne di ko jëmale ci ku jigéen kookee, tax jamono jile nag daal di nañ koy yóbbu ci yoon. Loolee waral ñu daal di koy plainte. Moom mi leen nag wuyu jugul woon, waaye jamono jile daal nañu koy fekk si daal di koy jàpp, moom mi leen di Gris 2. Ñu daal di àddu wax ci ki nga xamante ne ni moo di animateur bi la di woo ci turu Abano Stress ak ki nga xamante ne ni moo di Bouba Ndour, gannaaw ba nga xamante ne ni rek gis nañu leen ñoom ñaar ñi le. Ñu gis nga xamante ne ni moo di Abano Stress di ko daal di tooñ, gannaaw ba nga xamante ne ni rek mi ngi koy xamal ni seen émission bii ni di jàkkaarloo da ngeen ko war a dindi, daal di koy teg fële, daal di jël li nga xamante ne ni rek moo di sama émission boobee di Abba Show, daal di ko fay teg di ko amal vendredi ak samedi, gannaaw ba nga xamante ne ni rek moom mi di Abano Stress nee na seen émission boobee da ngeen fay toog di xuloo rek, te it nit ñi dañoo sonn wala sax dañoo am li nga xamante ne ni rek moo di stress. Kon nag ngeen ko war a jël daal di indi sama émission nga xamante ne ni rek nit ñi dinañu daal di reetaan. Loolee nag di ay kàddu ki nga xamante ne ni moo di Abano Stress. Loolee nag du suñu émission, waaye émission sénégalais yi la. Kon nag bu boobaa sénégalais yi rek ngay daal di waxal, ndaxte ñun duñu ci dara. Loolee du sama émission. Loolee nag la ko Bouba Ndour daal di tontu, moom mi la di Abano Stress.